أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم.
Daara yi Xidmatul Xadim di daara joo xam ne jàngale ak yarub lislaam mooy liggéeyub daara ji. Daara ji nag mi ngi nekke Tuuba Mbal Guy Ziyaara. Borom daara ji di wuyoo ci Sëriñ Abdou Lahad Ndaw. Lu jiitu ak sancam ci Tuuba, ñi ngi ko sanc 1939 ci dëkk bi di Daaru Bane. Waaye lu ko jiitu, daara ji sancoon nañ ko ci dëkk bi di Nguy. Sëriñ Ilimaan Ndaw bokk ci seexi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul yi moo njëkk sanc daara ji di daaray Xidmatul Xadim. Ginnaaw bi mu fi bàyyikoo nag, Alxaaji Sëriñ Ndaw di doomi Seex Ilimaan Ndaw moo yor daara ji di Xidmatul Xadim ba sun jon Yàllay tey, mu yegsi ci sëtam bi di Sëriñ Abdou Lahad Ndaw. Daara ji nag mi ngi ko yor ci atum 2000 ci dëkk bi nag di Daaru Nahim, bokk ci communauté rurale bu Ndioum Gent, bokk ci région de Kaffrine. Mu yor ko nag ci atum 2000 ba 2015, ci la ko jële nag Daaru Nahim indi ko fii ci Touba Mbal Guy Ziyaara. Sëriñ Abdou Lahad Ndaw moom mi borom daara ji tey am fu mu fekkoon daara ji tey, waaye am fu mu bëgg a indi daara ji. Daara ji nag jamonoy nawet bi dafay dund ay jafe-jafe yu metti, daan faral di taa, moom ngeen gis noonu ci image yi. Looloo tax daara Xidmatul Xadim am yéene yeesalaat daara ji, jàng alxuraanul karim bu ànd ak yarub lislaam. Ñu bëgg nag daara ji méngoo ak jamono ngir élèves yi wala donga yi am dëkkuwaay bu baax, ñu mën di jàng jàng bu tegu ci yoon te du am benn jafe-jafe seen wàllu dëkkuwaay. Daara ji rëdd plan boo xam ne méngoo na ak jamono, muy plan bii ngeen di gis, ñu am yéene taxawal ko muy daara ji sotti ngir alxuraanul karim. Ñu di ci woo képp koo xam ne nag liggéeyal alxuraanul karim ñor na la ak noo ci mën di jàppee, ndax alxuraanul karim rekk lañ koy liggéeyal. Ci biir plan bi bàyyi nañ ci xel jàkk ji nga xam ne ci la ñuy matalee julli juróom yi. Ci biir liggéeyu plan bi di daaray Xidmatul Xadim am na foo xam ne ña ngi fa waajal élève wala dongo daara yi jàngi di ñibbi seeni kër. Ci biir plan bi waajal nañ fi dongo yi nga xam ne dañoo interné wu ci biir daara ji. Ci biir daara ji waajal nañ fi mbaar mu baax, yaatu, féex, ngir bu ñu amee pës ñuy man di nekk foofu. Daara ji waajal nañ fa bâtiment jigéen ñi ngir duñ am accès fi góor ñi nekk. Loolu lépp nag biñ ko xayma mi ngi toll nag ci ay millions yu bari. Looloo tax Sëriñ Abdou Lahad Ndaw moom mi nga xam ne nag mooy borom daara ji mi ngi ci woo képp koo xam ne liggéeyal Yàlla moo la ñor ci daara ak lu ci waay mën a barkeeloo, ñu tàbbal ko ci biir liggéey bii di daara Xidmatul Xadim. Ci fàttali, daara ji jàngale ak yarub lislaam rek mooy yitteem. Ngir nag ngeen mën a barkeelu ci liggéeyub daara ji, mën ngeen a woote ci 77 329 49 59. Kon daara Xidmatul Xadim mooy tàllal loxo képp koo xam ne bëgg nga liggéeyal alxuraanul karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور